Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Salaatu wassalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu nuyu bu sell te di leen sant ci ànd ak yéen di ànd ak ñun ci jotaay bi ñu tudde Al Academia, te di leen ndokkeel ci at mu bees mi muy atum jullit ñi, te di leen baalu àq te di leen balu àq. Seen jotaay bi ñu tudde Al Academia tey mi ngi dalal Serigne Khalil Mbacké. Serigne Khalil nag nekkul koo xamante ne dañuy jaaraat ci ay fu mu jaar ak ci wàllu xam-xam ak ci loolu, ndax yàgg nañ ko wax, jàpp nañ ni kenn umpalewu ko. Thème bi ñu war a waxtaanee ak moom tey nag mi ngi aju ci xasaayid Cheikh Ahmad Bamba. Ñu war a waxtaan wi war a tënku ci tomb yi ñuy waaj a wax, muy ma sababu xusni xasaayid Cheikh, mooy rafetaay bi mu am ci wàllu ni mu ko def, ni mu ko tëggee, ak barke bi mu am, ak ni mu yaatoo, ak lim làmboo ci biir, ak danañ waxit xeeti xasida yi, ak danañ wax naka lañ ko war a jëfandikoo. Ñu waxtaane it yenn melokaan yi nga xam ne murid yi daañu ko amee ci barab yi nga xam ne dañ fay yëkkati xasida yi. Dañu waxtaane itam karaama yi, xarbaax yi nga xam ne it am na ci.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci at mu bees mi, di leen ci ndokkeel, di ñaan Yàlla mu def ko atum naataange. Di nuyu itam suñu nijaay ji di Sëriñ Mouhamed Lamine Touré mi nga xam ne mooy taxaw ci site bi di ñuy wooyee alazhartouba.com, di rafetlu seen liggéey bu baax te ñaan Yàlla defal leen tawféex.
Jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yooyu. Kon ñu tàmbuli waxtaan wi. Tom bi ñu bëggoon sëriñ bi indi ci ay leeral mooy lan ma sababu xusni qasaidi cheikh wa barakatuha wa katratuha. Man lan moo tax xasiida yi sëriñ bi am benn rafetaay bi ci ñi nga xam ne xam nañ li ñuy tuddee fànnul adab, ak lan moo tax mu am barke, ak lan moo tax mu yaatu.
Waaw, jërëjëf. Loolu sabab bi ci njëkk ci balaaxa boobu ngay wax ne moom moo am ci xasaayid yi mooy sëriñ bi bi mu tolloo ci jàng, dafa jàng njàng mu wér a wér moo xam ne ni ñu baaxoo jànge rek la jànge, waaye nag mu amoon ak farlu ak bëgg lool ci am njàng, ndax bëgg moo lay tay lépp. Daana wax naan ni ma amee woon ak bëgg ci am njàng ci bi may nekk ci daara yi sëñ Mamour Anta Sali, sëñ Balla Maam Touré bu dëkk Càqami laa gis koo xam ne xaw na maa jege ci loolu. Nee na waaye dama ko ëppoon ak sàmm sàmm googu, waaye teewul daana ma roy ci sàmm ka. Kon ko loolu bëgg gi moo jiitu amoon na ko. Li ci dolliku mooy dafa jàng fànn yépp ba jeexal ko, jàng luxa, naxwu, aroot yépp mu maîtriser ko, doog a tàmbalee dugg ci woy. Nga xam ne dem na ba xamle ne an naxwu wal aruud wal bayaanu lii sulibat wali biha ayaanu. Naxwu ak aruud ak bayaan lépp Yàlla daf ko rekki jox ma ko, nga xam ne bu may bind day mel ni luñ teg ci sama kanam. Moo xamle ne jaadaliyal wahaabu fi arudi bi muxjilil mufliqi fil qarid. Arud Yàlla may na ma ci loo xam ne ki ci gën a géeju ci woy, bu ma woyee woy samay woy day gëccal ay woyam. Nasara lii man nasruhu yaltazimu wa qaada lii luzooma ma laa yalzamu. Li gën a jafe ci way mooy luzoomu ma laa yalzamu. Nee na Yàlla ci boppam mi nga xam ne jamono bu ne damay dimbali, loolu jàpp ndalal na ma ko, boole ma ak moom ba mu yomb ci man.
Xam ne loolu kon moo sabab bu wooyee wooyam am taar boo xam ne bu jéggi dayoo lay doon. Bi muy boole kook nag ci laaju ñaareel bi mooy barke bi nga xam ne moom la Yàlla def ci am ci ay xasidaam, nga xam ne boo ko jàngee loo ci ñaan Yàlla defal la ko. Loola moom jagleeg Yàlla moo ci jiitu, waaye nag melokaanu boppam ci ak sàmm googu moo waxoon léegi ne moom da ko ëppale woon sëñ Balla Maam Touré, te mu daan ko ci roy. Loola doon loo xam ne da caa jéggi woon dayo, ndax loola dana tax xam-xam barkeel, xam-xam nangu. Bi muy jàng arut, nusxa bi nga xam ne ci la ko njëkk a jànge, ci dama lay jox misaal rek ci sàmm gi nga xam ne moom da ko yeexe. Sëñ Maam Mor Anta Sali daawul jàngale arut, ba dong yi sax dañoo defoon ne moom jàngul arut, mënu ko jàngale, waaye sëñ bi la ko njëkk a jàngal ci ñi mu doon jàngal ci keppaar gi. Bi mu ko tàmbalee jàngal ba ci digg bi, sëñ bi moom sëñ Maam Mor Anta Sali daal di wéradi, wéradi gu metti. Léegi waaye lu jiitu loolu, maanaam nusxa bi mu doon jàngee arut bi, ku ñuy wax Njuga Anta Kumbaloo moo ko bind. Nusxa boobu bokkul ak yii nii, maanaam li ñuy wax sarxul xasraj yi moom la doon jàng booba. Xam nga ñun ñu ngi jàng mu bayinul iskaal, waaye waa ji bi mu ko joxee nusxa bi, lam njëkk a lijjanti mooy noo ko amee ba xam lu leew la wala déet. Kooku xamal ko ne ko dama am ay sama tool boo xam ne doon waaj a booy, ma ne dongo yi nag ku ma ci mën a jàppale ba bañ bàyyi ko mu àgg, dinaa la jox nusxa bi mu fayee la ko. Am ci ko am nee na am koo xam ne nee na moom waaja wax loola, nee na man Yàlla dogal ma jàppale ko ci ba tool ba àgg, nee na mu jox ma nusxa boobu nga xam ne ci laa ko amee. Sëñ bi daal di xam ne kon léegi anam gi mu ko amee anam gu leew la, mu doog koo jël tàmbali koo jàng. Bi mu ko jàngee tuuti laa ne la ci la sëñ Maam Mor Anta Sali wérati, léegi njàng ma coupé. Waaye sëñ bi nee na damaa dem ci genn daqaar gu nekkoon ci ginnaaw ci àll ba, ku ma xëyee di ko yër di ko teqantal ba lépp jeex. Nga xam ne moom arut moo ko jàngal boppam ci affaire ci njàngum autodidacte ci la ko jànge. Ñu bari dañuy wax ne Xaalima Jaxate moo ko jàngal arut, waaye moom moo ko jàngal boppam daanaka. Waaw, nga xam ne bi sëñ Maam Mor wéree, nee na ma ñëw di wax sawaax yi, di ko wax masala kii maanaa yi. Nee na mu ne ma ni nga dégg arut di ku ni ko déggee mosuma koo gis. Loolu kon xam nga xar baax la. Loolu kon lii nga xam ne mooy li ñu bëgg a waxtaane mooy xaside yi, woy yi, fànn gi mu ko jànge. Kon gis nga ni mu ko xereñee ak it nusxa ba mu jëlandi ko ci jànge rek, na mu sàmmoonteeg amiin woo ba mu doon lew, loola day daal di jur ak barkeel ci mboolem lu mu xamee ci xam-xam boobu. Loolu kon mooy sababuk barkeel gi ak tasaaroo gi ak nongu gi. Waaw, ginnaaw bi nga xamee ne nag maanaam inaayatullaahi jiitu na ci lépp. Loolu moo tax boole gi nag ak jik, maanaam ni nga xamee ne maanaam dafa bindoo woy. Xam nga woy bind lay doon ci nit. Fi ne mën ngaa jàng ba jeexal téere yëpp doo mën a woy. Waaw, waaye bu nekkee nature ci yow nag moom da lay yomb, mën nga sax daal sa waxtaan yi sax mën naa doon ay woy. Loolu it Yàlla def ko mu bokkoon ci ñooñu. Yooyu bu dajee mooy tax woy yi bari ngir jikkoy woy ji, muy bind gi ko Yàlla bindee woy, mën a woy, ak it sàmm gim sàmm ci diiru li muy jàng lépp, ak nag maîtrise gi maîtrise mbooleem li nga xam ne mooy tax waaye rafet. Waaw, ñett yooyu bu àndee nag moo tax ay woyam bari ba noppi barkeel ba noppi rafet. Day mel ne loolu ci gàttal mooy li nga xam ne mooy kii bi nga xam ne bari gi yéemu na, waaye li ci gën a yéemu mooy xasida goo jàng Yàlla am na lu la ci Yàlla defal. Loolu mooy li gën a yéemu ci bariwaay gi, ndax ñenn ñi ñu ngi àgg sax ci di wax ay 7 tonnes ak nangam nangam, waaye li gën a wér daal moom mooy Barke bi moom moo ci gën a, mooy li gën a yéemu. Bari ba noppi barkeel. Loolu nag Yàlla defal na ko ci xasida yi, booleeg rafetaay yi nga xam ne ku ci gis ab yàq rek xamal ne ka ko doon bind moo yàq. Waaye moom na Sëñ Musaa Ka waxe te xalimaam du juum, ko du juum, du jaax, du naax. Lam yanhu naxwiya wala arudi wala bayaani kadarul xariid. Ndax naxi woy du dugg ci sama woy mu ko daaneele woy sax du ko def. Waaw, nga xam ne lum bind rek day daal di doon loo xam ne kenn du ci mën dara. Booleeg nag barke boobu nga xam ne moom la ko ci Yàlla defal. Hudan wa nuurun wa ridan wa baraka faaja ani fi mathim faxri mudrika. Njub ak leer ak ngërëm ak barke bi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma bett dugg ci biir samay xasida yëpp. Dem ba Yàlla defal ko secret laa ilaha illallah mu def ko ci biir woy. Loolu boo xoolee taarixul islaam, woykatu yonent bi Xasaan Ibnu Saabit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne li fekk mi ngi défendre yonent bi moom Xasaan, Jibril day ñëw di ko tëbb, di ko yokk, di ko gunge ci woy. Loolu it sëñ bi noonu la demee. Xam la ne maanaam Jibril jamono bu ne mi nga ànd ak moom. Sa yaxani fil xatti zul xayzoomi wa nawwaral jinaasa kal luzoomi. Xasaan moom mu doon woy yonent bi, mu dem ba xamle na dépassé na Xasaan. Xam nga bu njëkk daan wax naan ak a neexoon man mel ni Xasaan wala nangam. Mujj mu ne wa fi matxihi jaawastu Ka'ban wa Xasaana. Mujj sax mu ne léegi sax jëmatul ci Xasaan waaye ñëpp léegi xasaayidi faaqat xasaayidal kiram. Loolu kon nangu gi ak barkeel gi moo ko àggale ci niveau boobu.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu nga def ci rafetaayu xasaayidi sëriñ bi ak barke bi ci am ak bariwaay bi. Leeral nga rek ne bokk na ci li tax mu rafet mooy yaatu sarwa lugawiya bi mu am, maanaam bari ay mufradaat yu mu xam. Bokk na ci itam Yàlla jagleel gi mu ko jagleel moo tax xasidaam yi rafete nii ci ñëpp ñi nga xam ne xam nañ fannu shi'ri, xam fannul adabil arabi. Mu am rek loo xam ne bëgg nañ ko dolliwaat ci ak leeral ci tomb bi, muy li nga tudd sànq, luzum ma la yalzam. Xëy na ñi jàngul way duñ ko mën a xam, ñu bëggoon ku ci gën a dolli leeral.
Waaw, lusuumu ma la yalzam, loolu boo demee ci ilmul badi, xam-xam bi ñuy wax badi, moom moo lay jàngal loolu. Loolu itam de woykat bi, xam nga araf yu mujj moom lañ ko tënk ne bu bayit bu indi na nuroog yëpp nuroo. Waaye moom nag mu ne léegi wa ca tege itam warlul naa yëppay nuroo. Xam nga kon baat bi tekki na ko, mooy warlu loo xam ne waru la, ndax moom wenn araf mujj bi lañ ko warlul, ne ko ne yëpp nuroo. Mu ne nag moom wa ca tege itam day nuroo. Loolu nag dañuy dem ba di ci rawante, ndax da ngay gis koo xam ne ñaari araf yëpp dañuy nuroo, def koo xam ne sax ñett yi dañuy nuroo, def koo xam ne ñeent yi dañuy nuroo. Waaw, léegi gis boo xoolee sëñ bi nag ginnaaw géej gi lépp lim ciy woy noonu la ko wooye. Ñu bari sax xasida ginnaaw géej gi ci noonu lañ koy xàmmee. Wajjahtu wajhiya bi hamdin wa sukuur ilaa waliyil muminina wa shakur. Gis nga ca saaga la tàmbalee moom, sa ka ra yëpp ñoo nuroo, noonu la koy defee. Basiir, Nasir. Waaw, nga xam ne kon ñaareelu araf bi topp ci raga daal moom lañ ko xam ne na nuroo, waaye nag léegi moom yokkaat na ci weneen araf sax léegi. Waaye lu suma maa laay sem daal mooy bi nga daanee araf ba ca tege itam ni araf bu mujj yu nuroo, ñaareel wa it nuroo noonu. Loolu ci gàttal loolu mooy lu suma maa laa yalzam. Loolu yi nag Yàlla may na ko ci loo xam ne moom la doon wax léegi, wana waral jinaasa kal luzumi.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral boobu. Tomb bi ci toppaat mooy ma madaaminul qasaid, man lan la xasida yi làmboo. Xam nga xasida bu nekk bu ko borom di def am na xarat yum ci ab jubluwaay bu mu ci def, moo xam da ciy tagg wala da ciy xas wala da ciy def leneen. Léegi nag ñu bëggoon it nga def ay leeral ci li nga xam ne xasida yi làmboo na ko ci ay maana.
Loolu it day mat di xam ci kiy jàng xasaayit, mu xam xasida yi li ñu wund. Ndax léeg-léeg nga gis kuy def salaatu ala nabi, kii def sikkar, kii def nangam, te fekk yooyu yëpp bu jëlee xasida di ko jàng, yaa ngi mel ni yaa ngi def loolu, parce que yooyu yëpp mi ngi ci biir xasida gi. Kon day mel ni yi nga xam ne maanaam moom lay bëgg a lim, moom la jël daxañ ko ci xasida yi nga xam ne mooy taxaan mu daan taalif. Bi ci njëkk mooy ñaan, ud'uuni astajib lakum, loolu suñu borom a ko digal jaam ñi. Waaw, bi ci dolliku mooy sant Yàlla, washkuru li wala takfuruni. Loolu boo xoolee Matlabul Fawzayni ci tàmbali bi dana la xamle ne donte tarjumaan ji sax sëñ bi defu ko. Waaw, maqsudul xasida addu'a wa shukur aljalibatu insha Allah taala li sayyid wala, loolu dañuy wax ne ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim ci la tàmbalee. Waaye teewut ko loolu li la mu wax mooy li xasida gi wund, muy sant ak ñaan. Ñaar yooyu moo ëpp ci Matlabul Fawzayni boo demee. Kon yooyu bokk na ci tax sëñ bi di def xasida. Bi ko ñetteel mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg ko. Loolu moom lay leeral ci Mawaahibu ne dafa xaajale at mi juróom benn, ñaari xaaj. Juróom benn weer yu njëkk yi da ciy tagg yonent bi, juróom benn weer yi ci des muy def muy julli ci yonent bi, def salaatu ala nabi. Salaatu sitta bi mataxi sitta taatihi batta maa tisaay. Loolu leeral na ko feneen bu mu gën a leer, te mooy li wax ne madaxtu xayral xalqi min muharrami ilantisaafil aami za takarrumi. Lahu salaati wa salaami min rajab li xadmisil xijjati nihmal muntajab. Di tàmbalee tamxarit, muy weer wi ñu nekk, ba keroog rajab, moom tagg yonent bi lay def. Di tàmbalee rajab ba tamxarit way agsiwaat, julli ci yonent bi lay def. Kon loolu itam bokk na ci tax muy taalif. Bi ci dolliku mooy wax ak nasaraan yi ci forme boo xam ne day mel ni jihaad lay doon. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na afdalul jihaad yi kalimatu xaqin inda sultaanin jaa'ir. Jihaad bi gën mooy kuy jàng nga dem wax ko dëgg buur buy jàng. Moom nag bi mu nekkee ci géej gi day mel ni day wax ak nasaraan yi, donte bokkuñu benn jataay sax. Wax jooju nag day mel ni ay fett ci ñoom, day mel ni lu leen di jam. Loolu nag mbirum baatin la. Li muy wax ne inni uxaatibu nasaara turra li maliki li rabbihim mudtarra. Façon boobu mooy li ñuy wax xasida, xasaayid jihaad yi, mooy xasida yi nga xam ne yi ci ëpp ci géej gi la ko defee. Waaw, moom lay wax naan su ma façon boobu ma ko bàyyiwul woon, noonu yi dañuy dee ba jeex. Waaw, ndax loolu li ci nekk ci baatin, waaye nee na waaye ma jéggal leen ñoom ñëpp ngir jëmmi Yàlla. Loolu dañ ko leeral ci kanam tuuti. Su ko defee boobu bokk na ci itam ci li tax muy taalif, muy nettali li ko Yàlla may ci ay xéewal. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Mu ne zafirtu wa bil alaayi inni muhaddisun. Wëlbati ko waat ne bi nixmati rabbil ali uhaddisu muxmida baatil ibtidaahin axmadu ahdazo. Maanaam xéewali Yàlla yi lay nettali. Bu ko defee nag ci forme boo xam ne lu ñu sos ci bidaa danaa ko géemalaale ci leeral sunna ba mu leer ci nit ñi. Bi ci dolliku moom mooy jàngale xam-xam. Boobu nag moom mooy li muy leeral ci boo demee ci Majmuha bi Sëñ Abdou Lahad mool di xam le ne warlul naa leen ay taalif yoo xam ne lu ngeen soxla ci seen xam-xam yi fiq ak seen tasaw ak yooyu yëpp mi ngi ci. Boobu itam bokk na ci li tax muy taalif. Waaye nag buñ ne xasida ci murit, day mel ni mooy li ngay jàng rek di ko barkeel, di ko def li ci sa kanam, bokkul ak ñi nga xam ne da ko def moom pour leeral, nga xam ne njàngaleem xam-xam la. Waaw, lii xolo ko moom, lee xela ko moom. Waaw, li nga xam ne da nga koy jàng di yëngal sa bopp, muy di xam ay masala, loolu moom mooy téere xam-xam yi. Li nga xam ne nag da nga koy jàng moom, xamu soxla woo xam ne ci biir sax, waaye jàng ko ngir barkeeloo ko, kooku moom moo tax ñuy wax xasida yi, mooy yi jël di ko durus.